Wax moom, ki war a wax bu ko waxee, waxee ko fa mu ko war a waxee, ku am xel cay settantal rek, di nga maanaam di nga xam njariñ li. Ndax Sëñ Tuubaa moom, ba jamono di ba keroog àdduna yi tukki, saa yu kàddu jibee ñu ni kàddu Sëñ Tuubaa la moom, njariñ rek kay feeñ. Ndax lam ya waxoon ca xasiidaam ga di Matlabul Fawzayni, wala yesu xayra xalaalin tayibi wa xayra jiiraan bi xaq tayib. Sëñ Tuubaa gën gi dëkkandoo la doon ñaan suñu borom ci dëkkam bu sell bi.
Bu sëñ bi diglee boo jëfut bokkatoo, bu teree boo bàyyiwut bokkatoo. Loolu rek nu war, rawatina nun waa Touba, ndax foo mën a jógee dëkk boo ne salaamaaleykum, ñu ne foo dëkk, nga ne Touba, ku la joxoon loxo dina la joxaat loxo ngir dëkk bi. Mooy gone gu ne papa ana añ mi lay wax, yaa ana reer bi. Boo waxee sa doom ni mënulu ma ko dara nag, saa bu ne sol na dàll, sol na dàll të, ndax gone bu xisee dégg mënulu ma dara, sol na dàll të.
Loolu tamit man maa ngi koy ñaanal trop, wax dëgg Yàlla, parce que loolu kenn kenn fulu ko, parce que yàq baaxul, yàq baaxul. Léegi nag moom, comme que sëñ moom joxe ndigal moom, maa bëgg léegi moom lii moom ba liggéey mu bañ a amati, maanaam yar leen nag, soññ leen baax, wax leen lii ba liggéey bu am amati, parce que sëñ bi ñaawul na ko lool. Waxal seen doom ne sëñ, maanaam lii sëñ bi da ko ñaawul na ko ba liggéey mu bañ a amati, parce que lii moom kenn kenn fulu ko, ñaawoon trop.
Touba moom daa doon dëkk boo xam ne bokkut ak benn dëkk. Ku fi nekk war nga ko warmal, ruse ko borom dëkk bi, rawatina Sëñ Muntaxa li war na ñëpp xool ci moom. Kon ku xool ci jëmmam rek war nga am kersa def lu lay tere. Loolu moom ñun ñëpp la ko waxal te damay dëgg nag, ndax moom ku ne xam ne defar rek ko tax a jóg. Kon ku fi ne def loo dëpp te yoon bi tamit da ngaa juum, waaye ku juum nag sañ naa jégalu. Kon ñi ngi soññ ñi ko defoon buñ ko defati, ñi ko defatu tamit buñ ko def.